Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo ak ziyaar.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Babacar, ba tey benn ayatul kursi bi ñu waxoon ne mooy faj aajo yi. Waxoon naa nit ki balaa moo jàng ayatul kursi bi day wax yaa hayyu yaa qayyum ñetti yoon, jàng ayatul kursi benn yoon, juróom ñaari turu Yàlla yooyu bu nekk mu wax ko benn yoon, mooy yaa xamiidu, yaa baa'isu, yaa shahiidu, yaa xaqu, yaa wakiilu, yaa qawiyu, yaa matiinu. Su paree lii la ciy teg, day wax kun lii awnan ala qadaai xawaaiji, kun lii awnan ala qadaai xawaaiji bi alfi alfi laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim, inchaa Allahu taala. Xaaji Babacar, ku ko defee nii ma ko waxee, inchaa Allah yéene boo ca diigal sunu Borom dina la ko fajal ci kàttanu Yàlla.